Bi nga xam ni moo ñeel massacre bi nga xam ne amoon na camp bu Thiaroye, te ñi ñuy woowe ay tirailleurs sénégalais doonoon ci des victimes. Ren muy 81 boo xamante nii daañ ko commémorer bés boobu noonu, mu nekk benn signe boo xam ni dafay fàttali, parce que daaw, il faut rappeler ci ban contexte lañ ko amalee woon. Dañ ko amal ci contexte naam fàttali, waaye mu am beneen processus wala beneen jéego boo xam ne Sénégal da koy teg ci màggal wala bokk rétablir li nga xam ni mënees nañ ko jàppee dëgg ñeel massacre boobu nga xamante ni nii suñuy maam, ay doomi Afrique ya demoon xeexal France, dundoon nañ ko ca camp Thiaroye. Daaw comité bi nga xamante ni nii ñu ngi koy duppee comité pour la commémoration bi nga xam ni moo ñeel 80e anniversaire bi, je parle de 2024, concerné tirailleurs sénégalais yi. Dañu defoon une annonce daaw ci contexte bi. Annonce bi mooy yamatul ci di feete bés bi, waaye la nga xam ni histoire la, la nga xam ne ay chiffres la, la nga xam ne ay fait la te mu xawoon am bokk ca bés boobu noonu, daañ ko rétablir. Ni ñu koy rétablir mooy wax ni mbir yi demee. Ci lañ annoncé woon ni dinañ mettre en place benn comité boo xam ni dafay liggéey ci wàllu recherche, dafay liggéey ci wàllu li ñuy woowe fouille archéologique, seet fa nga xam ne barab yi fa la yëf yi amee woon, ñu def ci ay études, def ci ay mbir yoo xamante ni dina permettre ñu mën ko archiver ci ay documents, tëgg ko, jébbal ko ñi nga xamante ni nii ñooy autorités yi, waaye itam jagleel ko ñi nga xam ne ñooy doomi Sénégal, doomi Afrique wala boog àdduna, ñeel lenn li nga xam ne histoire la te mu dox suñu diggante ak France. Parce que pourquoi ñu war a rétablir la vérité? Ñaari mbir moo ko concerné. Dafa am lu ñuy wooyee les chiffres, parce que ci massacre bu Thiaroye yi, bu ñu sukkandikoo ci histoire bi ñuy jëlee ci yenn ci suñuy maam ngir ñu ñibbisi en 1944, la ñu annoncé ci ñi nga xam ni rapatrié nañ leen, mi ngi toll ci 1635 tirailleurs, 1635 ci ay soldats, ay doomi Afrique yoo xamante ni nii nee nañ ñoom la ñu rapatrier ngir ñu ñibbisi gannaaw bu ñu leen versé li nga xamante ni mooy seeni payoor. Ñu dajale leen fa nga xam ni mooy camp Thiaroye. Et d'après les chiffres bi mbir yi amee gannaaw gi, France joxe na ñaari lim yoo xamante ni nii ci ay doomi aadama yu ci ñàkk seen bakkan gannaaw massacre bi. France njëkk naa joxe ay données yoo xam ni nee nañ 35 ci ay tirailleurs ñoo faatu gannaaw massacre bi, muy 35 tirailleurs la France njëkk a annoncé ci ay chiffres ne ñoo ñàkk seen bakkan. Ñu demaat ba ci biir, ñu ne romb na ko sax, 70 morts la, 70 ci ay tirailleurs sénégalais ñoo ñàkk seen bakkan. Muy loo xam ne nag ñu ci bari dañ ne xel mënu koo nangu. Déjà bu ñu sukkandikoo ci lim bi nga xam ne rapatrié nañ leen, bu ñu sukkandikoo ca ñi nga xam ne cantonné nañ leen woon fa nga xam ne mooy camp Thiaroye, bu ñu sukkandikoo ci yeneen chiffres yoo xam ne xëy na peut-être ci diggante nettali làmmiñ ak nopp lay doon, xëy na ëpp na ko. Ba ay historien waaye itam ay gëstukat ñu leen di woowee ay chercheurs def nañ ay études, def ay gëstu ba jàpp ni sax la ñu gis lim ba toll na ci 300 jàpp 400, maanaam 300 jàpp 400 tirailleurs sénégalais yoo xam ne njortu nañ ni ñoo ci ñàkk seen bakkan, lu bokkul ak chiffre bi nga xam ni France avancé na ko. Donc ñu gis ni mbiru tirailleurs yi, la ci njëkk d'abord mooy rétablir la vérité par rapport ak la France di joxe ci lim ak la nga xamante ni nii ña nga xam ne ay gëstukat lañ jàpp nañ ni mooy lim ba nga xam ne moo méngoog dëgg. Loolu benn la. Ñaareel bi, pourquoi ñu war a revenir ci kaw massacre Thiaroye bi, mooy reconnaissance du crime. Parce que bu ñu jëlee réewu France, malgré que coow li yàgg na depuis 1944, waaye France dafa lànk ndaare ni du reconnaître la nga xamante ni mooy la ñu mën a dippee crime. Am na sax ñu ko wutal dog beneen dàkkantal bu gën a rëy. Waaye France, il faut savoir que musul reconnaître la nga xamante ni nii mooy jëf jamu def. France dafa nekkoon ci li nga xam ne mooy déni. Déni bi mooy lànk bañ a reconnaître que ni massacre am na d'abord. Loolu xëy na peut-être bu amee ren la ak wala boog daaw bi président Diomaye dafay sorti ne Macron woo na ko ci téléphone, nangu ne massacre am na. Waaye loolu, il faut savoir que faaw France matérialiser ko, moo xam ci këyit wala ci kaddu, reconnaître que ni dañu commettre la nga xamante nii mooy crime. Pourquoi France dafa yàgg nekk dans le déni? Bu ñu sukkandikoo ñoom ci version ba ñu njëkkoon joxe, bu ñu sukkandikoo ci l'histoire, dañ ne la xewoon camp Thiaroye yi révolte la. Ci gàttal, bu ñu ko doon misaal, dañu considéré woon les tirailleurs dañu rey comme ay rebelles ñoo xam ne ay woy fippu lañ, dañoo jóg fippu, moo waral ñoom ñu riposter bala cay am am ca. Loolu moo nekkoon la version de la France bi nga xam ne, comme je l'ai dit, dafa nekkoon la nga xam ne mooy dans le déni. Alors que bu ñu sukkandikoo ci les faits, Bu ñu sukkandikoo ci l'histoire, ñu ci bari dañu jàpp ni sax France non seulement du fippu moo tax mu def la mu def, waaye France ci boppam la mu def da koo toggoon, da koo waajaloon, da koo tëgg laataa sax bésu 1er décembre 1944 bi nga xam ne massacre bi am na. Lan moo tax France daf ko waajaloon? Massacre la boo xam ne dañ ko prémédité. Information yi nga xam ne recueillir nañ ko 40 at gannaaw bi massacre bi amee, dañ ne histoire bi ñu ngi ciy dégg wàllu fosse, ay fosse commune, maanaam gas ay pax yu xóot, dugal ci ay tirailleurs, suul leen. Fosse yooyu noonu ba tey war nañ ko déterminer, daan ci dikk ak liggéey ba nga xamante ni nii comité bi tàmbali na ko depuis 2024. Mais fosse yooyu noonu ñuy coow ca Camp Thiaroye, dañ ne dañ ci suul yenn ci ay tirailleurs. Dañ ne avant le 1er décembre 1944, bésu massacre bi, doon nañ ko creuser, ay militaires français doon nañ ko gas laataa le 1er décembre. Loolu benn la ci ay indices yu wane ni France daf ko waajaloon, lu ñu tëggoon la laataa ñuy wax waxi fipp la nga xam ne mooy seen version des faits. Ñaareel bi mooy ba ñu nekkee Camp Thiaroye, amoon nañ kenn koo xam ne moo leen doon livrer lépp loo xam ne wàllum jën la ak ay fruits de mer, ñu koy woowee benn poissonnier. Daan na ñëw chaque jour di leen livrer la nga xamante ni camp bi daan nañ ko soxla ñeel wàllum dund. Waaye ñu gis ni bésu 1er décembre bi massacre bi amee, ka leen doon livrer la nga xam ni mooy loolu noonu ci ay dund loo xam ne soxla nañ ko, bés boobu noonu ñëwul. Maanaam dañ ko jox instruction ngir mu bañ a ñëw jour boobu noonu. Cela veut dire que lu ñu waajaloon la bésu 1er décembre boobu noonu. Beneen mbir bi wane ni France la mu jëbal ci kàddu ne ay woy fipp la ñu jàmmarloo woon moo tax làmm am, méngoowul ak la réalité. Biñ ne suba la 1er décembre, maanaam la veille, le 30 novembre 1944, ku ñuy woowee général Boisboissel dafa joxoon ndigal ka nga xamante ni nii mi ngi wuyoo ci turu général Dadiane pour que ñu mettre en place benn force de répression. Biñ ne suba le 1er décembre, jour bi ñu rayee les tirailleurs, kenn ci kilifay armée bu France dafa jox ndigal keneen ca kilifa ya ngir mu mettre en place ay jumtukaay yoo xamante ni nii ca la ñuy jëmmalee la nga xam ne ñoo ngi koy waajal. Toujours bu ñu sukkandikoo ci les faits ak recherches yi nga xam ne yenn ci ay gëstukat def nañ ko, la veille ci lañ mettre en place ay bataillon, ci lañ mettre en place benn char de combat américain boo xam ni ñu ngi koy dippee M3, ci lañ mettre en place ay automitrailleuses yoo xamante ni nii dañu doon waajal la nga xamante ni nii mooy massacre bi. Donc loolu ñaar la ci ay mbir li waral tey fàttali Thiaroye 44 ak rétablir les faits. Lu tax gëstu wi am solo, c'est pour wax histoire ca na mu demee. Ci le gouvernement bu Sénégal depuis daaw mettre en place benn comité boo xam ni ci wàllu recherche, ci wàllu fouille archéologique, dem fa barab ba fa nga xam ne yëf yi fa la xewe woon, ñu def ci ay gëstu ngir xool ndeem daañ fa mën a gis loo xam ne nii lim la ci ay doomi aadama yi ñu faat, te ñu mën koo dégtal askan wi, dégtal ko Afrique, dégtal ko àdduna par rapport ak version bi nga xam ni France moo yor archive yi, denc ko, lànk bañ koo génnee. Comité boobu nag def liggéey wu am solo. Bu ñu jëlee octobre 2025 bi weesu, présenté nañ lu ñuy woowe benn livre blanc, muy benn pàcc. Des na lu bari, waaye benn pàcc la ca la nga xam ne tàmbali nañ ko ciy liggéey te mu war a juraat leneen, yeneen jéego ñu war a teg pour xam dëgg yi fu mu féetee. Livre blanc boobu noonu toll ci 300 ciy xët, 300 pages yoo xamante ni nii comité bi nga xam ne ay chercheurs ñoo ci bokk. Comité bi nga xamante ni nii ka ko jiite mi ngi wuyoo ci turu Mamadou Diouf, dëgtal ko président de la République ci benn présentation boo xam ne mi ngi ci ànd ak le premier ministre, présenté li nga xam ni tàmbali nañ ko gis gannaaw ba ñu dooree liggéey wa nga xam ne ñeel na gëstu yi war a def ca Camp Thiaroye ak massacre bi nga xam ni réewu France defoon na ko le 1er décembre 1944. Ku wax fuy, ku wax Camp Thiaroye, wax cimetière ba nga xam ni sëg ya fa ñu denc ña nga xam ne ñooy tirailleurs yi, parce que ñun ñëpp depuis bi ñu nekkee ay tout tànk, yaakaar naa Sénégal yu ci bari yàgg nañu gis ñu naan cimetière bu Thiaroye, coow bari ci ñi naan est-ce que ñi fa tëdd lim ba nañ ko waxee noonu la demee, est-ce que cimetière ba ab cimetière fictif la boo xam ne xëy na peut-être amul. En tout cas, bu ñu sukkandikoo ca la ñu yàggoon wax, ñu toll ci 202 morts, 202 ci ay tirailleurs la ñu jàpp ni ñooñu dañ leen suul ci cimetière boobu noonu. Donc bi état bu Sénégal tàmbalee gëstu la nga xam ni mooy tirailleurs yi ñu faat, dem nañ def ay fouilles ca cimetière boobu noonu, xool ba xam est-ce que sax ay tirailleurs ña nga fa. Ci livre blanc bi, données yi nga xam ni fësal nañ ko, juróom-ñaar lañ fa fekk. Déjà loolu benn la ci ay jéego, maanaam nit ñi jàppoon nañ ne xëy na peut-être 202 ci ay tirailleurs ñoo fa tëdd.
Waaye d'après fouilles yi ñu amal, la ñu gisagum mooy juróom-ñaar ci ay tirailleurs la ñu fekk ci cimetière. Ci juróom-ñaar yooyu nag mu am misaal, maanaam ci yan anam lañ leen sulle. Bi ñu leen sullee, gis nañ ci tirailleurs yoo xam ne dañ leen takk ak ay weñ, dañ leen yeew. Loolu nemmeeku nañ ko. Te liy wane ni aussi, parce que gannaaw bi ñu nemmeekoo ni yeew nañ leen, dañu war a xool ndax ñii est-ce que ay tirailleurs lañ. Waaye bu ñu gisee ca yeew ga, dañ leen yeew, ñu sol ay tenue comme ya tirailleurs yi daal solo. Loolu découvrir nañ ko ci livre blanc bi nga xam ne présenté nañ ko au mois d'octobre. Leneen lu ñu découvrir aussi, gis nañ ñoo xam ni dañ leen dóor bal ci biir. Kenn ki nee nañ ca faaru càmmoñ ba sax fekk nañ fa ñu tiire ko fa bal. Am na ci ñeneen ñoo xam ni sax seeni faar nekkatu fa, c'est-à-dire que du faar yoo xam ne yàgg ba mu fa yàgg moo tax mu disparaître, mais faar yi ci boppam la mu mën a misaal mooy ay torture, ay dóor yu métti yoo xamante nii, wala massacre boo xam ne dund nañ ko laataa ñuy dee. Loolu fekk nañ ko ci livre blanc bi nga xam ni diggante commémoration bu daaw bi ak bu ren la ñu découvrir gannaaw fouille archéologique yi nga xam ni ñoo ngi koy amal. Fekk nañ benn tirailleur boo xam ni ginnaaw bi ñu leen sullee, koo xam ni gémmiñ gi dafa ubbeeku, c'est-à-dire que moment bi ñu koy sulli, gémmiñ gi mi ngi ŋàng. Te loolu ñoom ñi nga xam ne ñooy historien wala ñi daan def recherche yi lañ ko interpréter, lañ ko jàppee mooy kooku bi ñu koy suul sax deewul. C'est-à-dire que kooku ŋàng gémmiñam, ñoom gannaaw yi liggéey ya ñu yàgg def fouille archéologique yi, interprétation bi ñu ci def, kooku ñu fekk mu ŋàng, moment bi ñu koy suul deewul, c'est-à-dire ci bi muy dund lañ ko suul, moment bi muy yuuxu lañ ko suulaale. Loolu fekk nañ ci li nga xamante ne nii mooy fouille ya ñu amal ca cimetière bu Thiaroye. Leneen li aussi mooy ñu ci bari entassé nañ leen ci ay keesu néew, maanaam bi ñuy sulli am na ay kees yoo xam ne ñu ci bari leen boole ci benn kees dugal leen. Loolu tamit interprétation bi ñu ci def mooy feneen lañ leen raye. Par exemple mun na leen raye ci biir camp bi, xëy na dugal leen ci kees, yóbbu leen foofu, suulandoo leen. Loolu lenn la ci li nga xamante ni nii découvrir nañ ko. Et loolu li muy misaal mooy massacre am na. Et contrairement ak ni ko France dégtalee ne dañu riposte la, ay rebelle la ñu fippu, ñu riposte moo tax dee am la. Premier résultat yi fësal mooy ray la goo xamante ni nii dañ fa ànd ak barbarie, rayin gu ñaaw. Nekkul ñoo xam ne dañ doon fipp, waaye ku ñu fekk ñu yeew ko ak ay fer, kooku yaakaar naa fippuwul nga dóor ko bal mu daanu, yaa ko jàpp, takk ko, def ko la nga koy def. Ñenn ñi nga xam ne fekk ñu leen ak ay faar, loolu massacre la boo xam ni ñoom Français yi ñoo ko def. Ka ñu fekk mu ŋàng gémmiñam, kooku xam nga ni kii deewul, nga jël ko dugal ko ci ab pax, suuraale ko ba bañ ko sullee tey gannaaw ay at gannaaw gi, gis nañ ni moment bi muy yuuxu nga ko jàpp suulaale ko mu dee. Donc lii la ñu fekk ci li nga xamante ni nii les premiers résultats yi nga xam ni chercheurs yi gis nañ ko gannaaw fouilles yi ñu amal camp Thiaroye. Mais loolu doyul, des na beneen liggéey boo xam ne nag moo war a ñëw, xëy na peut-être ci 2025, 2026 bii di ñëw, xëy na peut-être dina leer. Parce que lim naa ko sama njëlbéen kàddu, ku ne yàgg nga dégg ay fosse commune. Fosse commune yi, lim naa ko sama njëlbeeni kàddu, mooy ray ba France daf ko waajal, parce que nee nañ avant le 1er décembre 1944, militaire français commencé woon nañ di gas ay fosse. Laataa le 1er décembre 1944, fosse ya tàmbali woon nañ ko di ko gas avant massacre bi di am. Donc loolu li muy signifier mooy biir Camp Thiaroye am na ay fosses communes yoo xam ni suul nañ fa ay tirailleurs, te ñooñu gisaguñ leen. Li ma limagum nii concerné gul ces fosses communes là. Biñ ci mujjee wax fii dans l'émission, am na ku ne sax même autoroute à péage bi jaar na ci ay fosses communes, parce que autoroute à péage boobu ci Camp Thiaroye bi la bokkoon. Donc nga gis ni loolu tamit c'est une manière aussi suul histoire. Est-ce que gouvernement bi passé dañ ci am part de responsabilité ou pas? C'est la grande question. Mais la bonne nouvelle mooy dans les perspectives, et bu ñu sukkandikoo ci comité bi nga xam ne ñoo doon def liggéey wa, état bu Sénégal commandé na lu ñuy woowee RPS, muy radar à pénétration de sol. Benn appareil géophysique la boo xam ni dafay permettre ñu scanner suuf si, c'est-à-dire que tiim suuf si, scanner ko en profondeur, mu mën a dem ba 20 mètres ci suuf, pour que ñu xam ces fosses communes yi nekk Camp Thiaroye, suñu maam yi ñu fa suul, gas leen, suul leen fa. Loolu dina permettre ñu découvrir, et loolu l'importance mooy dinañu mën a xam ci lim ñaata lañ fa suul. Bu dee ci ay barab yu wute la, nañ xam ñaata fosse la, parce que liggéey woowu noonu xëy na peut-être en 2026 daan ci am lu gën a leer. Donc à l'occasion de cette journée de commémoration, loolu lañ bëggoon dikk par rapport ak l'historique, par rapport ak liggéey bi nga xam ne état bu Sénégal actuellement mi ngi koy mener pour l'histoire, pour la postérité, mais aussi pour la réalité, pour la vérité même.
Parce que France ba tey dafa nëbb archive, lànk bañ koo génnee. Et liggéey wu am solo bi ci suñu gouvernement yi di def tey mooy fexe ba rétablir cette vérité là l'histoire, pas France di ñu ko raconter naa ñu 35 a dee, demaat ba ci digg ba ne 70 ak dee ñoo dee, alors que ñoo ngi dégg ay fosses communes, ñoo ngi dégg ay cimetières yoo xamante nii nañ leen fekkee jégg na dayo. Donc tey loolu mooy li ci am solo. Ñun Sénégal ñooy wëyal suñuy liggéeyu bopp. France lank na am lum ñu nëbb ci li nga xam ne mooy l'histoire, et espérons que les résultats dina compatible ak li nga xam ne mooy les attentes yi nga xam ni état bu Sénégal fixé wu na ko.
Am na solo buri ci leeral gi. Djibril, ban jàngat ngay def ci massacre Thiaroye 44, chiffres yu wuute yi nga xamante ni France boobu ba léegi mi ngi koy joxe ak nëbb ci yenn ci ay faits yoo xamante ni si jot nañu ko soxla te nangu ko jox état bu Sénégal?
Je pense que ku déglu récit Buri bi rek, sa rongoñ bu tuuruwul tamit di nga am lu métti, parce que c'est l'histoire qui se répète. Bi ñu nekk université wala bi ngay nekk école di jàng la théorie de la table rase bi Cheikh Anta Diop doon wax, bi ñu paree ci esclavage bi nii la woon. Ñu oo suñu ay maam kaa leen jàppaleen ci xeex, ñu dem jàppaleen ci xeex, mais bu ñibbisee aussi tamit nii la leen massacré. Mais massacre bi dafa nekk crime contre l'humanité, mais ba pare yemu ci, parce que dafa am benn tentative de falsification de l'histoire et du récit. Parce que avant tubaab yi ñoom dañ ne woon ñii ay mutins lañu, ñii ay insurgés lañu, que dañoo sàcc ay fetal dem songi officiers yi, attaqué leen, officiers yi daal di riposter, daal di leen rey. Loolu moo nekkoon le récit officiel bu France. Mais jamono di dox ba tey jii nii ñuy saluer aussi le régime actuel, parce que nag vraiment commémoration bii nag benn étape bu am solo la pour fësalaat dëgg bi, ndax askan bu xamul histoire am, askan woowu noonu day continuer di répéter erreur yi fi newoon. Lii nag dafay prouver que ni nasaraan si vraiment ñoom seen bopp lañ fi mus a nekkal. Lii boo koy déglu sax doo am sax envie làkk français, doo sax comprendre sax lu tax ñuy jàngal français ci école yi, parce que même France boobu noonu quand même mooy jël du ñu torturer suñu ay maam ci. Mais lii c'est humiliant, lii c'est dégradant, lii dafa ñaaw doomu aadama. Maanaam lii boo koy def doomu aadama, c'est parce que yow considéré woo que ni ñii ay doomu aadama lañ. Et donc loolu vraiment nekk na loo xam ni ñoo ngi koy nakkarlu. Mais également aussi tamit célébration bi am tey, célébration bu am solo la, 81e commémoration massacre Thiaroye. Lii lu am solo la boo xam ni vraiment lu ñuy rafetlu la. Mais aussi tamit dañu war a wax ne dañ ko war a aéroport dafa war a am musée. Tubaab yi bu ñuy wàcc suñu réew ci aéroport ba, ñu fekk fa musée Thiaroye bu fa am, ñu mën a xam suñu histoire, parce que ñoom seen wàllu bopp même combat bi tamit ñoo ngi koy mener au niveau de la France. Parce que bu ñu ne tey jii tirailleurs sénégalais, jàppal ni ay burkinabé ci lañ bokk, ay nigériens ci lañ bokk, ay guinéens ci lañ bokk, ay maliens ci lañ bokk. Afrique la. Donc tey jii Sénégal liggéey bi muy def nii, liggéey la boo xam ne Afrique la koy defal, Sénégal la koy defal par devoir de mémoire, parce que nag mémoire dafa am solo. Donc kon boog tey jii régime bi ñoo ngi leen di féliciter ci lii nga xam ne tey jii ñoo ngi koy teg, mais aussi tamit li Buri wax aussi tamit ci li nga xam ne moo war a ñëw ci pousser waat enquête bi. Man jàpp naa ni ëpp na 300 morts, man jàpp naa ni sa ëpp na ay 1000 morts, parce que lii moom vraiment chiffres yi ñu la mën a jox rek jàppal ni xeeb ko. Donc à la suite des analyses approfondies yi nga xam ni dinañ ko def dans les années à venir, dina mën a permettre quand même ñuy collecter le maximum d'informations pour mun a nag daal di am benn information boo xam ne mooy mën a servir de base. Et puis tamit di war a interpeller France, parce que France li xew xam na ko, mais ñoom ñooy jéem a falsifier l'histoire comme ni ñu koy defee suñu passé. Donc kon boog tey jii lii daf ñuy fàttali rek ne ñun africains yi dañu war a gën a concentré waat suñu biir. Et loolu tax nag mu ciy gën a féliciter le premier ministre Ousmane Sonko, président wu Pastef, ndax tout le temps rek booy xool discours am démb, bu ñu ñëwee ci actualité bi, bu ñu ko méngalee rek dañuy gis ne ah, discours yi kat day méngoo ak li nga xam ne mooy suñu réalité. Te buñ ciy xuus tamit dañuy gën a découvrir ampleur u désastre bi nga xam ne moo amoon Thiaroye. Kon boog vraiment nekk na benn commémoration boo xam ni dañ ci encore félicité waat régime actuel bi, félicité président, félicité premier ministre ci seen dëggu. Lii ñuy def ni lu am solo la, dañ ci war a impliquer xale yi, mais aussi tamit jour J ñu dem aéroport daal di fay def benn musée boo xam ni français bu romb ñu won la ay tableau, ñu won la yax yi, ñu obligé la nga jaar fa. Parce que ñoom noonu la ñu def juif yi avec le procès de Nuremberg bi deuxième guerre mondiale jeexee, ñoom dañoo organiser seen procès, sanctionné ñi nga xam ne ñoo def seen jéeya. Kon boog ñun aussi tamit Fulla boobu la ñu war a àndal ba nga xam ne tey jii, parce que France, boo xoolee moom, France benn lieutenant colonel rek la sanctionné, bu tudd lieutenant colonel François Béret wala François Lebert. Kooku daal lañ ne moom lañ xaw a indexé, te buñ ubbee dossier yi, binduñu dara ci raison yi tax ñu indexé ko. Donc kon boog France nekkul ci obligation wu wala ci logique wu indi ay leeral yu am solo ci massacre Thiaroye bi. Kon boog lii nag vraiment lu ñuy félicité la. Waruñu xaar ci tubaab bi ñu leeral ñu, mais ñun ñooy jël suñu initiative bopp pour mën a leeral li nga xam ne mooy suñu histoire.
Am na solo, Djibril. Boury, tey France lan lay ragal ba tax na boobu ba tey 1944 yenn ci ay données yoo xamante ni suñu kilifa yi soxla nañ ko pour leeral la fa xewoon, loolee ñu bañu koo joxe, ndax dafa am lenn loo xamante ni daf koy tiit ci mbir mi?
Bon, lu mu ciy tiit, parce que France mooy ki nga xamante ni nii ñoo commettre yi jëf ji. France moo def jëf ji. Mi ngi mel ne tey kenn ku dem def ñaawteef di làqatu. Tey ki def ñaawteef di làqatu tey, à moins que moom ay enquêtes yu ko accablé ba ñu mettre ko devant les faits, muy soog a nangu. France ci même situation la nekk. C'est comme un criminel bi nga xamante nii làqatu na def ñaawteef. Ce criminel là, il faut jamais nga xaar que ni ëllëg mu ñëw jébbale boppam, parce que bi muy def la muy def, waajal na ko, togg na ko, li ñu naan par mort par préméditation. C'est-à-dire que da ngay gis koo xam ne nii ñaawteef ga mu def, daf ko waajal, togg ko ba mu ñor, mu def ko. Kooku noonu tey bur xaar ëllëg bu jëf ja amee, boo sàgganee sax mu ñëw ca nit ñee jooy, mu ñëw di jooyandoog ñoom, fekk moo def jëf ja. France, c'est la même chose. Boo xoolee la chronologie des faits, laataa ñuy def massacre bi le 1er décembre 1944, laataa ñu koy def, la France nee nañ gas ay fosse commune. Fosse commune yi ñuy tudd, avant le 1er décembre la ko, maanaam rey ñu leen ba pare, tàmbalee gas pour dugal ci ñi nga xam ne ñooy tirailleurs yi. Mais laataa ñu leen rey, ñu ne ay militaires français tàmbali woon nañ di gas ay fosse, kenn xamuñu woon lu ñuy gas. Après la ñu gis ni lan lañ fa suul. La veille même de l'événement, benn général de l'armée française joxe na ndigal ngir ñu préparer wu, indi ay chars, indi ay bataillon, lépp ñu préparer ko pour ce massacre là. Donc da ngay gis ne le 1er décembre, c'était juste l'aboutissement d'un coup boo xam ne dañ ko togg, préparer ko. Donc kooku tey def loolu noonu, c'est un régime ou bien benn auteur boo xamante ni attitude bu sanguinaire la am. Donc kooku amul intérêt wu pour que vérité feeñ, parce que bu dëgg feeñee ba France reconnaître ko, mais mun na dem ci leneen ak leneen. Ah, les tirailleurs dañoo am ay njaboot, am nañ ay famille, seeni famille ñi ngi dund ba tey, am nañ ay descendants, moo xam Sénégal nga dem ci yeneen dëkk, parce que Djibril a bien fait même rappeler ko, on parle de tirailleurs sénégalais parce que Dakar, bon, mooy la capitale de l'AOF et c'était normal que gars yi fii la leen doon dajale d'abord laataa ñuy transiter et tout. Bi ñu ñëwee aussi, camp Thiaroye lañ leen dajale, après ku nekk lem say dëbës nga dellu fa nga jógee. Mais y avait des Sénégalais, y avait d'autres nationalités yi nga xamante ni ci sous-région bi la ñu nekk. Ñooñu am nañ ay njaboot, am nañ ay doom, am nañ ay sët. Tey France bu reconnaître massacre boobu noonu, reconnaître que ni dañu commettre la nga xamante ni crime la, c'est un crime, mais dédommagement mun na ci topp, dédommagement, ndàmp mun na cee topp. Et bu ñuy wax ndàmp nag, il faut savoir que France mun na dem ba war a dàmp njaboot yooyu noonu des millions d'euros. Boo ko xaymaa sunu franc CFA, c'est des milliards pour dàmp ña nga xamante ni tey, donte ñenn ñi nekkatuñ fi, tëddu nañ àdduna, mais bàyyi nañ fi ay doom, bàyyi fi ay sët. Et ñooñu noonu tey dañu bëgg a xam dëgg bi pour que France du yam rek ci reconnaître la nga xam ne mooy crime bi mu def, mais aussi France dàmp ña nga xamante ni ay njaboot lañ gannaaw xeex bi ñu ko xeexal. Et pour l'histoire aussi, la France a longtemps menti, il faut dire la vérité, wax lu dul dëgg par rapport ak la communauté internationale. Moo ci ñun nañ ñu jàngalee l'histoire, parfois wax lu dul dëgg ña nga xam ne ñooy ay doomi réewam. Et loolu c'est très important. Tey l'histoire des tirailleurs sénégalais, est-ce que yow Aminata wala Djibril wala man wala keneen kiy seetaan na mu ko déggee, est-ce que noonu lañ ko jàngalee doomi France bi? Est-ce que noonu lañ ko jàngalee? Bañ na ko ba après da gis nga bi affaire bi amee, France dañu créer benn politique. Après bi leen xeexalee ba lépp jeexan, France dafa def benn opération de blanchiment. Opération de blanchiment boobu mooy lan? Faire croire seeni doomi réew, gëmloo leen ni suñu xeex ak Allemand yi, ñun ñoo newoon ca kanam, ñun tubaab ya ñoo doon xeex, tirailleurs yi ñoom nekkuñ fa woon, xëy na peut-être lu dul to al toppe xëy na peut-être, waaye dañu essayer blanchir. Bu ñu naan blanchir mooy fexe ba Ne histoire bi, xeex ba, ñun tubaab ya, doomi France yi ñoo ko def, alors que ñun la ñu ñàkk ci ay France dem na ba ni même ñi dee sax deewuñu ci drapeau wu France. France dem na ba wax loolu pour nier l'histoire, alors que tey ñi dee foofu noonu ci guerre bi, je parle pas massacre de Thiaroye de, mais li dee Allemands yi ñi ñu rey ci ay tirailleurs sénégalais, kenn xamul nu mu toll.
Même ci torture ah.
Ci torture.
Nazi amoon na ay africains ah.
Africain.
Ah ouais.
France de non, ñooñu deewuñ au nom de la France. Donc France boobu noonu, il faut pas s'attendre pendant longtemps mu mentir, wax lu dul dëgg àdduna, wax lu dul dëgg ay doomam yi nekk foofu di ko jàng ci seeni manuel scolaire yi ñu leen koy jàngal. France mosu ci wax dëgg. Donc kooku tey amul intérêt wu dëgg bi feeñ. Maintenant nag loolu ñun ñoo koy forcer et il faut saluer, comme ni ko Djibril wax, l'attitude de nos dirigeants. Ñu bari dañ koy jël jàppee ko mbir mu ñàkk solo, mbir mu am solo la, dafa am solo. Gis nga, l'histoire foog ñu koy raconter suñu bopp. Et tey là y a des faits, xarala développé na duñ ma maa ngi wax sànq benn radar bi nga xam ne état bu Sénégal commandé na ko. Tey fosse commune yi gars yi gasoon Camp Thiaroye yi fépp ba ci yenn yi nga xam ne jàpp nañ ni péage bi fa la jaar, loolu lépp mun nañ ko détecter. Ñun ñoo koy chercher suñu bopp et dafay inscrire ci dynamique histoire ñu koy bindal suñu bopp, parce que lay bindal histoire, la mu bëgg nga dégg la lay wax, la arrangé moom dëkkam lay wax, la arrangé ca la nga xamante ni nii mooy deram lay wax. Maintenant nag bu ñu demee ba tollu en stade boo xam ne ni l'histoire ni ñoo koy raconter suñu bopp, mënuñ lu dul di saluer la démarche de nos autorités, encourager leen ci ni mu demee nii, yeneen ak yeneen ak yeneen ñu rétablir ko. Et gis nañ ni ñu ngi ciy teg ay jéego et pour man mënuñ lu dul di ko encourager, ñaan Yàlla mbëbët yi mën a antu, incha Allah.